Ñun ñëpp defaruñu tax a jóg.
Dëgg la.
Te Wally Ballago Seck moom kese buñ ko bàyyee mbir mi, Yàlla sax a ngi nii defaralul ñëpp.
Dëgg la, wax nga dëgg.
Moo tax ma bëgg ñëw si Baye Zal.
Waaw.
Kañ lañu war a taxawal fondation Wally Ballago Seck, nga xam ne tey jii benn bërëb lay doon?
Waaw, ok.
Non, Kali, man damay waxaat rek, xam nga live su ma ci nit ñi di gis ma ci nekk pour di leeral yenn affaire yi, moyen de communication la, te man damay suivre. Te suivre bi may suivre daf may permettre mu mën a xool fan la ñuy jaar ak sunu artiste.
Ok, xam naa daa am appel.
Opinion sénégalais yi, opinion wu sénégalais yi la.
Le temps
Am nañ ay moyens de communication, mais que je pense que fii ngeen ko waxee nii te may suivre, mën naa ko fa tontoo. Alors éclaircissement la boo xam ne nii que maa ngi gis ni que am na ay lëndëm lëndëm ci bopp sénégalais yi, yoon la ma génn ma wax leen ko. Fondation mënul tëb tëb nii rek nekk, parce que fondation dafa am ay base papier yu leer, te que su fekkee ni da ngay créer fondation, en retour da ngay am dara ci yenn ONG yi, parce que ONG yi dañuy di compenser yow li nga nekk di def nii, parce que su fekkee ne da nga créer fondation rek, formaliser ko rek, yow yaa ngi bëgg ut dara après loolu nekkatul ngir Yàlla suñu borom. Te Wally conscient ne que nii ni mën na def fondation, mais que lii nii nga wax nii que ñun ay nit yu réfléchir lañ te conseillé nañ ko bi ñu ko conseillé, tontu bi la ma tontu ne ma fondation bi suñ ko def rek dina may ONG yu ma songu, état dina ma songu, ñoom ñëpp dinañ ma songu pour di ma jéem a compenser, te li may def nii dama koy def ngir Yàlla.
C'est ça.
Kon su fekkee ni que nit ki dafa yor ay fonds propres bëgg ko def ngir Yàlla, tey su fekkoon ni fondation dañ def ñu réglementer affaire yi, xaalisu Wally mën na bañ a duggati ci fondation bi, mais que Wally moom moo yëpp di génn xaalisam ci poosam di ko dimbalee jaam Yàlla yi. Tey Sëñ Mbàkke mu ngi nii ci ligne bi, man Wally 18 millions la ma jox koor, te Wally toog na 3 mois boobu tëggul, mu jox ma 18 millions, ma yor ko nee ci sama saak di ko joxe, di ko joxe, di ko joxe, di ko joxe ba mu jeex tàkk ci koor gi. Korité bi mu defaat même chose. Man Sëñ Mbàkke moment bi may taxaw ne non, saa yi nag yërëm naa ko. Korité bi ñun boobu ñoo ngi toog 5 mois, contrat dugul, tëgguñu. Wally yeewu matin dem ci banque am, ñëw fekk ma ci studio bi, yëkkati xaalis jox ma ne ma joxal gaay. Kon yooyu dafa nekk affaire yoo xam ne nit ki boo koy yëg di ko def, te que somme yooyu noonu yëpp Wally di jël di ko joxe, oto yi mu koy jël di ko joxe, yooyu yëpp su ko dajalee, waaye Wally su ko neexee jënd avion commercial.
Doguma la Baye Zal, xëy na turu fondation bi c'est trop dire, peut-être bu compliqué, mais xam nga man fu may waxee, maanaam tey dafa am sénégalais boo xam ne mu ngi France, kii mu ngi Espagne, kii mu ngi Amérique, kii mu ngi sax biir Sénégal, mu gis Wally Ballago Seck lu muy def social si Sénégal, kooku bëggoon jël fukki dërëmam ne Wally maa la jàppale si lii pour nga jàppale sénégalais yi.
Waaw.
Lan ngeen mën a organiser ne képp koo xamante ni bëgg nga jàppale Wally pour mu continuer di jàppale sénégalais yi, fii ngay dugal sa dërëm? Moo tax ma ne fondation bi déetawaay soxla nanu. Baye Zal, doguma la, ñu jékki-jékki dem comme Fuuta bee, Wally Seck ak staffam jékki-jékki wàccee fa benn ambulance, ne fondation, maanaam ñii di bëgge Wally ñoo may waa Fuuta ambulance bi. Beneen weer ñu dem def ko Casamance, wala ñu jékki-jékki sax dem digg Tamba gas fa teen, ne teen bi ñi ànd ak Wally Ballago Seck ak ñi bëgg Wally Ballago Seck ñoo def teen bii biir Tamba, nga xam ne dafay des 1000 ans. Fa laay waxee, moo tax ma ne fondation bu dee am na beneen tur bu ñu ko mën a tuddee rek, ngeen dimbali ma si. Dañoo am yéene ci Wally pour mu continuer di liggéeyal sénégalais yi, parce que mu ngi liggéey, mais moom kese mënul def.
Mais Baye.
Waaw, léegi Non, ko Cheikh Mbacké, may ma tuuti, ma baal ma rek.
li mu wax nii.
Waxee.
Léegi c'est yow li nga wax nii, c'est très beau, mais tey la preuve en est que sénégalais fépp fu mu def dërëmam da koy bëgg topp xam lan fan la dërëmam mujj.
Loolay belem bi nag, très bien, foofu laa doon ñëw.
Tey jii nii yéen su fond léegi avant fondation, léegi cagnotte bi.
Foofu laa doon ñëw quoi, déglul fi lay Baye Sall di waxe kali.
Pour Pour avion kase, mais xoolal wax yi ñu ci wax nii yëpp.
Dafa am solo.
Daa am appel.
Non, mais mi ngi wax li am solo, lu am solo lay wax nii.
Ñu ngi koy déglu.
Seen dërëm lañ doon jël pour jëndee ko avion, comprendre nga? Mais tey jii nii Wally benn, ñun dañoo nekk ci dëkku yoon, dëkk boo xam ne nii état moo war a jënd ambulance, moo war a accéder ndox, accéder courant. Su fekkee ni yow da nga taxaw en tant que artiste, nga ne da ngay ñëw di contribuer ci loolu, yow yaa ngi dugg ci zone politique. Et que mën nga déranger état benn, wala tamit état yaakaar ne dafa am loo bëgg ci population bi. Wally li muy dimbalee ay dimbali yu gaaw, Wally su lay jox xaalis sax da koy banque.
Laay.
Jox la ko ni sa loxo nga seey, yow yaay dem ubbi di wax lu la saf. Mais Wally suy joxe xaalis nii si yow, sa loxo ak loxoom day banque xaalis bi, dankal la ko nii sa loxo nga dox. Soo koy ñëw di ko won ay preuve ay yooyu noonu, du ko xool.
Du ko xool.
Comprendre nga? Parce que li muy def moom moo ko bëgg a def ci digganteem ak Yàlla suñu borom. Mais que tey jii nii comme ay le cas de Pascal, yow sa cas, kaaw Adamo, kaaw keneen ak keneen ci influenceurs yëpp, su leen neexee ñoom ñu tijji seen association Faramareen nangam def di ko def, ñoom ñu xam ne ni que lii benn ONG la boo xam ne dañ ko teg ñoom pour di dimbali seen doomu dëkk. Mais que Wally moom mënu ko def. Wally li mu mën def nii actuellement mooy que li muy def nii, Wally moo ngi ci ordonnance yi, moo ngi ci jàkka yi, moo ngi ci borom tànk yi ndeysaan, moo ngi ci ñi feebar, moo ngi ci ñi cancer. Wally moo ngi ci ñëpp, te ñëpp ku ci ñëw xam nga fi nga koy fekk. Te que artiste boo xam da ngay génn sa parking war a ñëw aj say vitre bomb dem, mais da ngay taxaw wàcc sa vitre di déglu wax yi ku nekk di waxandoo, saa yi capté lim ci mën capté, intervenir lim mën intervenir. Je pense que ni loolu c'est à saluer.
Laay.
Voilà, kon nag te dama lay wax ne la nii y a tant d'autres personnes yoo xam ne ñoo ëpp xaalis 1500 fois mën a def li ñuy def ci biir dëkk bi te que defuñu ko. Comprendre nga? Tey fi ñuy cité Sénégal, ñi fa def affaire yu baax nii bëri na, ñi fi def lu baax yàgg fee def lu baax bëri na trop, mais que Wally mën naa mu gën cee siiw wala jëfam gën cee fës, te que Wally nekkul moom moo koy fësal, mais que nit ñi ñu koy jox ñooy kontaan, am seen émotion, génn wax ko.
Baye Sall.
Voilà, kon man intervention bi laa la bëggoon jox ci jet privé bi, wax la ne la nii.
Am na solo, kontaan nañu.
Ci staffu Wally, li ñu engagé ñun, man ma waxee ko sama kàddu muy Baye Sall, li engagé Wally du jet privé. Wally santaane wu ko, buggul jet privé, buggul sénégalais yi dimbali ko ci xaalis pour mu kii ko, parce que nekk fi en manque. Kon dama leen koy waxaat pour seen xel mu dal, mooy que ñun demandé ñu dara sénégalais yi. Jërëjëf, te maa ngi jéggalu tamit ci wax yi.
Kontaan nañu.
Merci beaucoup. Beaucoup Sall.
Dinañ ñëwaat si yeneen événement pour Wally Ballago Seck, comme ni nga ko waxee rek. Baye Sall moom ku baax la, ku jege Wally la, luy apporter Wally jàmm ak salaam rek si lay dox suba ba ngoon, mooy comme Adamo, mooy ñoom Cheikh Mbacke, mooy ñoom Omaro. Donc ba léegi rek Cheikh Mbacke, bu dee bëgg nga jël parole bi, daa am loo
Waaw, damay jël parole ndax dama war a dem, damay génn nii. Dafa am rek lu may wax, mooy kele yi man gën naa la fonk tey man.
Bu baax.
Man en tant que Cheikh Mbacke, man fonk naa la tey, jàpp naa la tey, bëgg naa la tey man.
Jërëjëf.
Man gaawuma bëgg.
Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed, Cheikh Amadou Bamba ma yaakaar kele.
Waawal.
Man gën naa laa bëgg tey. Man Wally ku ko bëgg ma bëgg la, ku bëggul Wally del naaw di dem ci asamaan si, bëgguma la koo doon nag, bàyyiwuma kenn.
Wally ku baax la.
Li may tëjee mooy yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ñu bokk lépp incha Allah.
Yàlla nga yokk, yàlla nga wér.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, yàlla nga yokk, yàlla nga wér. Dama ne wax ji nañ ko wax laal ci baaraam. Ku mel ni Wally ngay way ak ngay fubal amul ci réew mi. Sam papa nee na ko amagul dara lu mu la wax bu ko gëm.
Ndeysaan.
Sam papa nee na nit ko amagul dara lu mu la wax bu ko gëm. Wally dafa am ba pare baax, yaatu, gore, am yërmande.
Macha Allah.
Waaw, yàlla na Yàlla defal jàmm ñi fi nekkoon ñëpp, maa ngi leen di gërëm. Di joxe rendez-vous vendredi, samedi, dimanche ca Vogue.
Jaajëf. Incha Allah, fële ca Vogue.
Borom réew mi, waaw, borom réew mi ñëwaat na.
Incha Allah bu Wally soxla Soxla wàcc.
Borom réew mi ñëwaat na réew mi. Jaajëf.
Jaajëf Adamo, ñu ngi lay déglu balaa ñuy jël xel mu sell.
Waaw, non, mën nga jox gaa yi kàddu. Li ma doon sànniwaat kàddu rek mooy fii Baye Sall daanele, parce que dafa am solo. Kay Wally demandé wul dara, Omaro moo wax, ñun ñu jël ko, xam nga, jël affaire yi jottali ko, ku ne def ci vidéo ñun Faramareen yi. Comme ni la ko Baye Sall waxee nag, tey jii ñun mën nañ créer suñu yëfu bopp, maanaam ne comme nii ñun Faramareen yi ñoo ko def.